الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 326, muy numéro 326 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndekk la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci geeru al ahzab. Ñu doon leeral guerre boobu ngir jàngat ci jikkob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii di diisoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim fonke woon diisoo ci mbiram yépp. Loolu moo ñu dugaloon ñuy jàngat geeru al ahzab, ndax guerre boobu dafa bari ay diisoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci doon diisoo ak saxaaba yi ci ay kaa. Ñu tolloon fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya doon gase pax ma, pax mu mag moomu nga xam ne moom lañ gasoon ca côté càmmooñu Madina, ngir yéefar yi bu ñëwee bëgg a dugg si duñ mën a dugg si, ndax duñ mën a tëb pax mi. Te it foofa rek lañ mënoon a jaar, côté boobu rek lañ mënoon a jaar ba dugg Madina. Biñ gasee pax mi, ñu gaaw ko gas nag ci diir bu gaaw, ndax xam nga ne ñëwee génn nañ, ñoom fuñ jaar njëkkante temps bi balaa ñi lay agsi seen kaw. Pax mi war naa pare balaa ñee di agsi, ndax kat buñ parewul ba ñee agsi, booba lañ doon def yépp day yàqu. Kon lu ci diir bu gaaw lañ ko war a defar, te it distance bi gudd na, parce que ay kilomètres la war a gudde, te it daa war a xóot, te it daa xaw war a yaatu ba ay fas ak yooyu yépp du ko mën a tëb. Kon pax mu rëy lay doon moo xam ne du yomb. Ba pare it suuf si xaw a dëgër, ba pare ñu taseeg nag jamonoy néew doole lool. Waaye ànd ak loolu lépp, saxaaba yi muñ nañ, takku, ànd liggéey ko ci liggéey bu gaaw a gaaw ba nga xam ne pax ma pare na. Yéefar yi daal di agsi. Biñ agsee, ñu daal di yem ci pax mi, Ñoom dañoo ay jàppoon ne dañuy agsi rek daal di mën a dugg Madina rek raafale, waaye ndaka ñu agsi yem ci pax mu rëy moomu muy xandaq bi. Ñu xam ne lii de pexe la moo xam ne jógewul moom ci xalaatu arab bi, parce que arab yi xamuñ woon loolu. Arab yi xamuñ woon di gas ay pax muy xandaq, boobu xalaat du woon seeni xalaat. Waaye loolu waa Furs ñoo ko daan def, muy Perse yeeg yooyu. Moo tax Salman al Farisi ma nga xam ne moom ca ñoom la bokkoon, ca waa Perse, ñoom moom moo indi boobu xalaat. Ñoom ñu daal di jaaxle nag biñ gisee pax mi, xamuñu nu ñuy def. Ñu daal di ne kon nag li fi sës mooy daal di wàcci gaw Madina. Gaw mooy fépp foo xam ne ñi mën nañ fee bëgg a génne wala dara rek, nañ fa taxaw ba nga xam ne dañ leen di wërngël kàpp, nga xam ne duñ mën a def dara. Jàpp nañ ne buñ defee loola bu yàggee dañ leen di néewal doole, loola dana mën a tax ñu am li ñu bëgg. Ñu daal di wàcc, daal di campé ñoom it, daal di toog di xaar. Jullit ñi daal di dem ci montagne boo xam ne ma nga tey nekk ca wetu jàkkay yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, ñu naan ko jabalu Sila. Ñu daal di fay campé. Pax mu rëy mi dox seen diggante ak yéefar yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di bàyyi fa kër ya Abdullah ibnu Ummi Maktum pour muy jiite julli ak di yore mbir yooyee. Daa di digle ni jigéen ñeeg gone yeeg yooyu nañ leen def ci tata ya. Tata ay tabax lay doon yoo xam ne dañ koo tabaxee noo xam ne bu guerre amee, buñ ca duggee ba tëj ko, kay ñëw noon ba du ca man dara. Yéefar yi biñ gisee lii ba campé nañ fa nag lu yàgg, maanaam ñëw toog lu yàgg ngir rek di xaar ba xam fan la mbir mi mujj. Yàgg nañ fa lool ba lañ fa am ëpp na 20 fan. Kon lu yàgg la, guerre bu yàgg la, ndax gaw muy xisaar dafa mën a néewal doole nit ki, ndax duutu mën a génni dem fenn, duutu mën a génn dem ci am commerce am wala ci ay toolam wala ci dara. Te loolu bu yàggee ci nit ki, loolu mën na ko indil ab xiif ak yu mel noonu. Loolu lañ bëggoon mu dal waa Madina. Léeg-léeg am ci ñoom ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek di wër pax mi, di xool ba xam fan lañ ci mën a tëb, wala ñu sakk ko, wala ñu fexe daal ba jàll ko. Waaye jullit ñi dañ doon garder pax mi nag ci côté yépp, ba nga xam ne fépp fu ko ñële nar a jaar rek danañ fa fekk nag ab groupe jullit boo xam ne ñoom foofa lañ na taxaw pour garder ko ba kenn du fa jaar. Ndax kat pax mi kat lum yaatu yaatu ak lum xóot xóot, buñ ko bàyyee rek ñee danañ ko suul, wala ñu teg ci dara ba mën koo jéggi, wala ñu def ci pexe. Waaye ñi jullit ñi dañ leen ko mayul, ndax kat seeni fett lañ yor, te ku ko jege ñu fett la moom. Pax mi moom kenn du ko jege, ndax bëgguñu kenn man koo tëb. Waaye teewul am na ci ñoom yéefar yi ñoo xam ne jéem nañoo fexe ba tëb pax ma. Bañ ko tëbee, ay jullit daal di leen di gàttandu, daal di xeex ak ñoom ba gañe leen. Kon moom pax mi moom dañ koo aar aarin nga gën a mat, ba nga xam ne képp ku ko jéem a tëb Mbaa nga jéem a fexee jàll, moom sa bakkan moom da ciy daal di xaj. Jullit ña ña nga fa ñu nekk, yéefar yi nekk fa ñu nekk, pax mi dox seen diggante, léeg-léeg ay fettanteeg yooyu dox fa. Ci yooyu am na ci ñu ci faatu ci ñaari côté yépp. Ci jullit ñi jam nañ ci Saad ibn Muaz radiyallahu anhu. Biñ ko jamee, Saad daa di néew doole, ndax fiñ ko jam moo metti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy yóbbu ci ab béréb, wàcc teg ko foofa ngir ñu di ko fa faj. Saad nag daa di ñaan ak ñaanam, ñaan googo danañ ci agsi ci kanam. Lan moo ko waral? Jullit ñi biñ nekkee ci mbir moomu, nga xam ne yéefar yi ñi ngi taxaw campé di xaar rek nu ñuy def ba attaqué, mbir mu rëy nag daal di jékki-jékki am. Mbir moomu mooy lan? Mooy kenn ci waa Banu Nadir, ñoom ñi nga xam ne ñoo taal guerre bi, dafa dem ci waa Banu Qurayza. Banu Qurayza ñoom ay yahud lañu woon yoo xam ne ñi ngi woon Madina, signé woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay accord ci ne duñ ko xeex, duñ dimbali it ku koy xeex. Kenn ci waa Banu Nadir daal di dem ca ñoom nag, daal di fexe wax ak ñoom, wax ak ñoom bañ nangoo dañ ba seet wecc ci accord boobee ñu signé woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy bañ nangoo wor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lañ signente woon ak moom, ñu nangu koo xët, daat ne dañuy dimbali yéefar yi, mooy ñoom it dañuy bokk ci guerre bi. Loolu nag indi njàqare lu rëy rëy ak nag gravité boo xam ne kenn xamul fu mu mën a toll. Ndax lan? Mooy waa Banu Qurayza fi ñu dëkke, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook saxaaba yi ña nga fële di aar pax ma, noon ba ci luy tolloo 10,000 nit taxaw, nga xam ne bu fu buusee rek wala ñu xaw a rek ñee danañ mën a tëb pax mi ñëw. Jamono bi ñu nekkee ci loolu, waa Banu Qurayza ñoom it daal di dugg ci guerre bi, daal di bokk ak yéefar yi. Te waa Banu Qurayza ñoom dara doxul seen digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que fi ñu dëkkee ak fi jullit ñi dëkkee ci Madina dara doxu fi, ñoo féete gannaaw ca Madina, maanaam ab quartier la rek fa ñu dëkk. Nga xam ne ñoom kon bu ñu bokkee ci guerre bi, li muy firi mooy kon jullit ñi nag ñee ñi ngi ci seen kanam, seenum noon mi ngi ci seen gannaaw, te noon boobu nekk seen gannaaw ñoom mënuñoo wëlbatiku pour guerre ak moom, parce que boo guerre ak moom noon bi ci kanam ñëw. Foofu nag kon mooy ak dee gu wér a wér gu xonq cuy yi taxaw na moom. Sab noon nekk ci sa gannaaw, jigéen ñeeg yépp ña nga nee ca kër ya, te kër ya ak ñi noon bee dara doxul seen diggante, maanaam bu ñu jógee rek dañuy agsi. Te yow mënoo dem garde ji kër ya, mënoo dem garde ji soxna yaak doom ya, ndax lan? Boo jógee fi nga nekk noon bii agsi. Foofu nag xol ya tiit na nag. Borom bi di ñu nettali histoire boobu, mu ne: is jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaagat al absaar wa balagat al qulubu al xanaajir wa tazunnuuna billahi zununa hunaalika ibtuliya al muminuun wa zulzilu zilzalan shadida. Nee na bañ leen ñëwee lee ci seen suuf ak seen kaw, mooy côté ñaari côté yépp noon baa ngi fi. Dem nag ba bët yi sax di jeng nag, muy tiit ba xol yi dem bay génn bay tolloog bëli yi. Loolu mooy niñ tiite rek, ku tiit ba ëpp day mel ne sa xol day génn.
Am ci ñoom nag ñuy jort nag ay njort ne loolu moom nit mën naa indil sax nag nit ki muy dem bay ñaaw njort nag. Nee na nag ca boobee la Yàlla nag nattu jullit ñi nag nattu bu tar. Munaafiq ya tàmbali di wax nag, id yaqulu almunafiquuna walladina fi qulubihim marad maa waadana Allahu wa rasuluhu illa gururan. Naafiq yi ak ñi nga xam ne seeni xol dafa feebar, muy ngëm Yàlla ga matul, ñu tàmbalee sikki sàkka ñoom naan ii Yàllaa ko yonentam daal nekk digguñ ñu woon lu dul ay wor, yéen ñu doon dig yëpp nekk du ay nax la rek. Xoolal tey fi ñun ñi ñëpp ñi ngi naan ñi ngi nii nar a dee, ku buuse rek ñu rey la tey, ku moytuwul sa njaboot tey moom lañ ca nga leen di ñàkk. Ñu tàmbali daal di sikki sàkk ci digub Yàlla ak yonentam. Loolu naafiq yi ak ña seen xol ya feebar ñooy def loola. Ah, waaye jullit ña moom bañ gisee loola ñoom dañoo dëggal digub Yàlla. Ñu ne qaalu hada ma waadana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Lii de lañu Yàlla digoon akub yonentam, te Yàlla akub yonentam day dëgg la, lañ jege dëgg la. Ñu daal di gën a dolli ko ak ngëm Yàlla ñoom. Moo tax waxtu tartar fi la ngëm Yàlla nag di feeñe. Ka gëm Yàlla te dëggu ca tartar ba ngëm Yàlla rek la koy dolli. Ka nga xam ne nag da ko doon feeñal rek waaye dëgguwul, buy tar rek moom muy dellu gannaaw. Kon incha Allah buñ ñëwaatee daal di àggale. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فترفعي يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.